Société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Dañu am fayda, dañuy am fayda, dañuy respecté sunu Sénégal. Ci àdduna potu ndaal la, ku ci naan jox sa morom naan.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi taamu TVS, asalaamaaleykum yéen ñi nekk Sénégal TV, dal leen ak jàmm ci seen numéro bu njëkk bi ñu dippee jàngat. Tey nag mu tombeek 8 mars, mu nekk journée internationale de la femme, ñu fas yéene jàngat jigéen ci biir société bi, jël thème bi rek nag def ko spécial femme. Xam naa ba ñu ciy gën a suux, dañuy ànd ak suñu xarit Alaaji, na nga def?
Waaw, soxna Warxa, ñu ngi lay nuyu. Encore une fois di nuyu mbooleem sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di seetaan TVS, ak sénégalais yi nekk ci diaspora bi yëpp di seetaan Sénégal TV. Comme ni nga ko waxee, tey suñu premier numéro ci jàngat, ñu fas yéene waxtaanee jigéen, ban taxawaay la am ci société bi.
Dëgg la.
Incha Allah dinañ ci waxtaan, sottante ci ay xalaat.
Incha Allah. Voilà, donc jigéen ci biir société bi, lan mooy taxawaayu jigéen?
Bu ñu ñëwee ci l'islam d'abord, xam nga l'islam cër bi mu jox jigéen, benn diine mosu ko ko jox, benn lépp lu yëngatu rek, moo xam mouvement la wala association wala lu mu mën a doon, di nga gis ni l'islam moo gën a jox jigéen àqam. Te loolu bu ñu delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga boo jàngee taarixu islamiya, maanaam histoire l'islam, dañ lay wax ni bi muy ñëw dafa fekkoon arab yi ñu daan jël jigéen, maanaam boo juree doom mu nekk góor ak jigéen, da ngay jël ku jigéen ki suul ko, gas ko suul. Loolu histoire jàngal nañu loolu. Mais l'islam bi mu ñëwee dafa interdit loolu. Yonent bi wax ni na ngeen na uusikum bin nisaai xayra, maanaam maa ngi leen di dénk ngeen defal jigéen ñi yiw. Loolu yonent bi wax na ko, te xadis boobu am na ñu wax ni yonent bi mu koy wax, maanaam ci bokk na ci yi mu mujjee wax. Te loolu ñu jàng ulamaawu xadis yi wax nañ ci yu bari, maanaam yonent bi li mu mujjee wax dañ koy favoriser ci diine. Ça veut dire aspect religieux bi rek laay ñëw tuuti.
Waaw, aspect religieux bi. Bien sûr, am na solo ah. Am na solo.
Waaw, boo xoolee ci côté, xam nga l'islam, maanaam jigéen daawul donn. Parce que xam nga loolu, jigéen daawul donn. Bu tey boo nekkee ak say waajur ñu gaañu bàyyi alal ju bari, ci diine yu njëkk yi daaw am dara ci alal ji. Mais bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dafa wax ni jigéen ñi nañ leen di jox seen wàll.
Waaw, dëgg la.
Yooyu yëpp ay conseillers yi ko gënoon a jege tamit ay jigéen lañ.
Dañ ci ñëwaat ah, c'est très important. Ay jigéen.
Ki ko njëkk a dalal, ki njëkk a financé maanaam l'islam ci alalam, jigéen la, mooy Sayyidatuna Khadija.
Dëgg la.
Kon jigéen moom ak diine, l'islam moom wàccoon ak jigéen.
Jox na ko cër. Loolu historique bi la ah, parce que boo xoolee ñu nit ñu ngi lay wax ni ci ay at ci ginnaaw, ci ay at, ay siècle ci ginnaaw, avant Jésus-Christ, ki nga xam ni mooy Platon, wax naa la ko fii, bi mu ñëwee dafa ni société boo nekk ah di utiliser góor ñi rek bàyyi jigéen ñi, dafa mel ni richesse société boobu ngay utiliser en moitié, maanaam soo ko xaajee. Donc pour te dire, l'islam jox na jigéen cëram, mais jigéen tey ci suñu société bi, jigéen tey ci Sénégal d'une manière particulière, mais en Afrique d'une manière générale, wala même dans le monde, jigéen tey place am ni mu nekkee nii di jàngat, di ñëw di yéeg ci kaw ba nga xam ne mu ngi jël responsabilité yi tey, bu ñu toogoon tey doon ko jàngat, lan la ñu am lu ñu war a mën a relever ak lan la ñu am loo xam te ni nii peut-être moo ñu war a mën a ci leen gën a war a mën a góorgóorlu?
Waaw, xam nga man li ma gëm mooy société, xëy na yéen jigéen ñi féministes yi da ngeen di wax loolu.
Non, mais être jigéen ne veut pas dire être féministe.
Non, damay joxe exemple rek. Ça veut dire mooy àdduna amul góor wala jigéen. Yàlla moo bind góor, daa ci jëlee jigéen. Ndax Yàlla moom aadama la njëkk a bind, jël ci côté ndeyjooram mu génne ci jigéen. Man li ma gëm mooy nit ki amul góor wala jigéen, compétence moo am solo.
Nee naa la tendre ñu vers l'impossible, demuñu tamit di jéem a jiite ji ay góor. Mais lan moo tax yéen, wuy ma, lan moo tax yéen góor ñi ngeen am problème pour jigéen jiite leen? Loolu mooy sama problème. Lan moo tax ngeen am problème pour jigéen jiite leen d'une manière générale?
Waaw, ça veut dire li ma la bëgg a wax mooy jigéen, ñun wax l'islam moom waxul fenn ni maanaam l'islam moom moo am fu mu yemale jigéen. Loolu il faut mu leer boo delloo, ndax l'islam moom ay verset la yoo xam ni yu wóor la, yoo xam ay texte la, dañ ciy delluwaat.
Waaw, fan la yemale
Nga xam ne jarul polémique. Yàlla moo wax ci alquran ni waxarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Loolu yonent bi la ko wax. Ni ko yow yaag saw xeet ñi nga xam ne gëm nañu yonent bi la wax, bokk nañ ci diineem, na ngeen seen jigéen ñi nañu des ci seeni biir kër, nañu des ci seeni biiri kër, mais nag bu ñu nekk Di jaay seen bopp comme ni nga xam ni jigéen ñi leen jiitu woon daan nañ jaay noonu seen bopp.
Waaw.
Ça veut dire loolu dama lay firil tuuti aaya bi rek ci sens figuré bi. Li ñu ci déggee mooy jigéen ci cosaan li ñu xamoon mooy dafa war a nekk koo xam ne yarkat ngay doon, te pour nga nekk yarkat il faut nga des ci biir kër gi.
Waaw, mais aha, mais non, mais waaw.
Waaw, loolu nag tekkiwul ni jigéen du participer tamit ci société bi ni muy doxee. Tekkiwul loolu.
Loolu Waaw, mais loolu teguñu ci biir kër gi. Parce que loolu bon, cosaan wax nga ni l'islam wax na ko, ñun suñu cosaan dañ ko baaxoo lu ci ëpp. Mais xam nga ni tey boo demee Casamance, joolaay dégg na ñoom jigéen ñi ñooy liggéey, góor ñi ci suufu garab gi la ñuy toog, jigéen ñi dem di liggéey di indil di leen jox.
Waaw. Waaw.
Gis nga ñun suñu participation, waaw, xaaral ma ñëw, suñu participation ci Sénégal, suñu participation ci société bi, yaakaar naa ni yem ci biir kër gi am na ci solo, mais tamit dem jéggaani, parce que tey jii soo xoolee jigéen ñëpp buñ toogoon ci biir kër yi, ah, du demee nii de.
Waaw, foofu tamit. Non, xam nga jigéen bi war a génn ci mbedd mi, l'islam moom lépp daf ko teg ci ay texte. Jigéen bi war a génn ci mbedd mi dafa war a waajal boppam. Waajal boppam ba bu génnee ci mbedd mi du indi fitna ci mbedd mi. Loolu non, fitna xam nga lan mooy fitna?
Ban fitna?
Fitna mënul weesu nga toog ak ay nit di leen agressé te doo ko yëg.
Agressé comme nan?
Agression, xanaa agression bi gën a garaaw ci agression mooy ngay agressé nit ki ci mental.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire mooy jigéen boo xam ni dafa ñëw toog sol colin boo xam ni mu ngi lay agressé te yëgu ko. Est-ce que xam nga ni man dem naa ba poser question ni viol yi am tey ci àdduna bi, xëy na bu viol amee rek ñu jàpp góor ñi condamné leen, mais il est temps ñu boole ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi tey ñoom ñooy pousser góor ñi ci liy tax ñu leen di agressé.
Non, dinañ ci ñëw. Non, non, déglu ma.
Non, dama lay analyser rek, après bu la neex nga joxe sa xalaat.
Waaw, waaw.
Ça veut dire tey boo toogee fii Sénégal, waaw, non, li may wax non, logique laa lay wax.
Non, mais analyse partielle, parce que li amul subjecti amul objectivité.
Sénégal da ngay dugg sax ci car wala bus buy dox, nga gis jigéen boom day sol solin boo xam ni da ngay xam ni kii mu ngi lay agressé.
Ah, waaw.
Loolu daf ñuy arrivé fii ñun ay seen gis nañ ko.
Non, déedéet, xam nga loolu mode la.
Waaw, non mais
Loolu mode la, nu ñu koy waxee, tendance la.
te nit.
Loolu ça n'a rien, ça n'a pas grand chose en tout cas à voir ak place bi nga xam ne jigéen mu ngi koy occuper tey jii. Xam nga nag loo liñ naan ku koo naan jant baa ngi nii muy la gisuma ko, loolu mënul ci dara. Tey quoi qu'on puisse dire ak lépp lu ñu mën a wax, mën nañu xam ni tey jii ci fii ñu toll ci suñu société Sénégal bii, ah, bu dawee à 100 %, 70 %, je dirais même 80 %, jigéen ñi ñoo tax. Loolu il faut ngeen reconnaître ko.
Non, loolu xam nga non xam nga man tamit taxawuma fi sax pour di contre jigéen ñi, mais tamit logique la ñuy wax.
Non, non, il faut d'abord reconnaître cela pour qu'on puisse avancer. Ah, waaw, logique la ñuy wax.
Nga dellu nga de Sénégal bu doxee ba agsi fii dañ naan man li may wax sax ñi bu ma ko waxee sax mais góor ñi la.
Waaw, fan la góor ñi, fan la nekkee góor ñi?
Ndax non, dama lay jox exemple.
Wax ma nan la nekkee góor ñi.
Depuis Sénégal muy commencé ba tey ci histoire u Sénégal, ñi nga xam dañ leen fiy tudd tey nga boo leen tuddee ñëpp taxawaat def nii. Ah, boo ci génnee ji, boo ci góor ñi, boo leen ci génnee góor ñi ñooy majorité bi tey ci tey jii ñi fi mus a nekk président de la République ay Sénégal, ci ay sénégalais ay góor lañu.
Nañ lim. Waaw, waaw.
Cheikh Anta Diop, ay Mamadou Dia, sunu référence ay Cheikh Ahmad Bamba, ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou. Maanaam non, foofu dafa am foofu bëgg a ñëw.
Waaw, mais est-ce que xam nga ñooñu ñëpp, mais am est-ce que xam nga ñooñu ñëpp, oui ma, waaw, foofu laa la bëggoon wax.
Sous-estimé wu ma jigéen ñi ndax ñooñu ñëpp ay jigéen a leen jur. Mais dama la bëgg a wax ni sous-estimé wu ma jigéen seen yaay yi ay non jigéen xam nga soxna si man am na débat boobu bugguma ci, bugguma man contre ma jigéen bi pare pour liggéeyal société am.
Seen yaay yi dafa am participation bu ñu def pour que ñu mën a nekk tey di nii ñu nekk nii. Non,
Ki nga xam ni def maanaam tàggat nañ ko ba nga xam ni pare na ci domaine yëpp.
waaw, waaw,
Kooku jigéen boobu naa la nettali benn anecdote. Est-ce que xam nga ni Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu jëm Makka jaar Égypte, ci li histoire bind nee nañ Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu dañ ko laaj foofu 100 laaj moom Cheikh Omar.
waaw.
Li may wax ni dama bëgg jigéen ñi déglu ko bu baax. Moom Cheikh Omar bi ñu ko laajee 100 laaj mu tontu laaj yëpp. Non, waaw, mu tontu laaj yëpp. Mu ni nag xanaa du ngeen ma may ma laaj leen benn laaj moom Cheikh Omar. Ñu ne ko ah laajal. Mu laaj leen benn laaj mënuñu ko tontu moom Cheikh Omar, te laaj nañ ko 100 laaj mu tontu yëpp. Naar yi ni ko mais yow xanaa fi nga jóge kenn nga fa? Mu ni non, man fi ma jóge bari naa fa, mais sama yaay nag kenn la fa. Xam nga loolu lu muy signifier mooy dañuy wax ni jigéen rek moo mën a dugg ci kër ni su ma neexee jur fi wàll yu, loolu jigéen rek moo ko mën.
Waaw, loolu am na.
Góor li muy foor foor amul martaba boobu. Kon jigéen ñi tey li ñu leen war a jàngal man mooy ni ñuy sëyee.
Waaw, loolu am na solo, mais xam nga fan laa d'accord ak yow.
Xam nga li ma la wax, nu ñuy tarbiyaa seen jigéen seen jëkkër yi.
Waaw, mais alaaji, xam nga fu ma d'accord ak yow?
Man loolu laa gëm ni débat bi foofu lañ ko war a indi tey.
Non, loolu am na solo. Déedéet, non, non, duñ ko tax duñ ko fa indi mooy tey dafa nekk 8 mars, ñu war a xool jàngat ñun jigéen ñi lan mooy suñu place ci société bi.
Waaw.
Certainement ñun suñu liggéey ci biir kër yi kenn weranteetu ko.
Ku ne xam na ni benn jigéen bu bonee, non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Dañuy wax ni benn jigéen bu bonee moom, benn góor bu bonee moom rek a bon, mais benn jigéen bu bonee yàq société bi mën na bon. Pour te dire que ñun on est conscient de notre part de responsabilité ci taxaw bi nga xam ne war nañu ko taxaw ci biir kër gi. Léegi nag jamono moo dox, ñu dox tey di liggéey, wuy ma, di indi suñu participation ci doxalinu réew bi. Looloo waral nag tey jii ba tax situation bi obligé ko ñu samp ndënd li nag laaj parité.
Xam nga parité dinañ ci ñëw, mais bala ñuy
Non, laaj parité, non, parce que kër gi, non, kër gi moom dañ fay génn.
Parité mënul am.
Waaw, kër gi moom dañ fay génn.
Parité amul benn réew booy dem ci àdduna.
Kër gi dañ fay génn.
Xoola boo dem fekk fa parité. Parité Ablaye Wade moo fi ñëwoon forcé ñu ko, ndax da doon préparer ay élections pour gagner, ndax jigéen ñi ni leen damay def parité. Mais jigéen ñi seen bopp boo leen laajee xam nañ ni parité réalité Sénégal Nangu.
Non. Non.
Non, dama lay wax, man damay argumenter li may wax.
Waxal.
Parité tey, man bu ma doon président Macky Sall, li bi ma toogee li may njëkk a éliminer mooy parité. Kenn ñi ma ko wax ndax politiciens yi loolu ñoom bu ñu ko waxee dañ jàpp jigéen ñi da leen di mere, dañ leen di mere. Mais ñun ñi nga xam ne libre nañ, ñun dara tënkuñu lu dul diine. Man tey su ma doon conseiller président Macky, dama koy wax ni ko na éliminer loi boobu ñuy wax parité.
Waaw, léegi.
Parité amul ci maanaam méngoowut ak suñu réalité, méngoowut ak suñu diine. Te tamit nit ki loo bëgg a innover, bëgg a innover, da ngay xool li méngoog sa diine ak li méngoog say réalité. Te buñ ci duggee dinaa la wax li tax.
Waaw, loolu am na. Dinañ ci ñëw.
Wàllu diine waxuñu ko.
Waaw, mais waaw, da nga may may nag man tamit ma wax la lan moo waral. Yow da nga ni bu doon Macky Sall da nga naan ko dama na dindi parité. Li tax man la parité bi buñ ko yokku duñu ko wàññi. Parce que situation oblige. Ma koy nuyu au passage, sama professeur monsieur Ndiaye daf ma doon wax mu ni ma politiciens yi dañ cee dugg rek naan parité nii muy kii, mais wallaay buñ ko bàyyi woon da di phénomène boo xam te ni dafay dem ba dafay imposer boppam. Alaaj Malick, gis nga société bi fi muy doxee nii, ni ñuy demee, nga gis ni jigéen ñi ñoo nekk ci école yi, jigéen ñi ñooy jàng, góor ñaa ngi fii. Ci ñi ma ko sañ a wax, ñu baal ma au passage, fecc ak bëre lañ fi nekkee. Mais wuy ma, buñ tegul parité bii, teg les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, xanaa xamoo si on respecte cela.
Yow yaa ngi soog a
Wuy ma, xam nga bu ñu respecter les hommes qu'il faut à la, est-ce que xam nga ni bu ñu respecter les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, il y aura plus de femmes que d'hommes.
Waaw, d'accord, loolu d'accord nañ ci. Man xam nga lan laa d'accordul. Man contre ma jigéen liggéey de, ndax jamono ji àdduna àgg na foo xam ni jigéen ñi kenn mënu leen du ngeen liggéey. Nit ko am compétence mënu toog ci kër. Loolu diine moo ko njëkk encouragé. Man li may wax mooy parité day même suñu économie, parité daf ko commencé di ci indi ay problème. Xam nga lu tax?
Waaw, waxal.
Élection législative.
Bu ko yokkul wàññiwu ko.
Déglu rek ma wax la, élection législative yi, man ay leader parti waxtaan naa ak ñoom. Ñu ni ma dañ leen a forcé ni leen maanaam boo tegee benn góor teg benn jigéen.
Bien sûr.
Léegi da ngay Jigéen ñi nañ waxante dëgg, Sénégal depuis ñu am indépendance ñi ëppoon ci ñiy yëngatu ci politique góor ñi la.
Ci acte 3 de la décentralisation.
Jigéen ñi roodee guñu trop ci politique. Léegi nga bëgg a jël jigéen boo xam ni xamul dara ci texte yi, indi ko fa, ndax lan? Ndax parité. Ndax parité moo la forcé ni la il faut nga def loolu. Maanaam loolu handicap la ci société. Xam nga société nan lay doxee? Ku am compétence, moo xam góor nga wala jigéen nga, nañ la jox ay responsabilités.
Waaw, noonu la musoon doxee. Mais dafa fekkoon ni, wuy ma, noonu la musoon doxee. Wante dafa fekkoon ni bi ñu doxalee noonu, dañ doon beddi jigéen ñi, di leen teg ci ginnaaw, compétence égale, ñuy jël góor ñi di bàyyi jigéen ñi. Te ba pare parité boobu boo gisee ñu jël ko dugal ko ci acte 3 de la décentralisation bi, da di yoon. Parce que mënuñu def ay politiciens nekk fi, jigéen ñi di leen mobiliser, jigéen ñi nekk seen ginnaaw, jigéen ñi nekk soutenir leen ba ñu jël réew mi, te duñ leen jox benn place. Duñ leen ci jox da. Xool tey gouvernement bi ñaata lañ ak ñaata jigéen ñoo ci nekk. Même si on a une première ministre, c'est une bonne chose, mais xoolal ñaata jigéen ñoo ci nekk par rapport aux hommes, alors que jigéen ñu jàng ñi ñu ngi fi, capable de diriger leur cité, qui sont là pour pouvoir vraiment jëmale réew mi kanam. Donc ñooñu dañ leen war a dugal ci liste yi, bañ leen a beddi.
Non, soxna si, maanaam man dinaa la indil li tax man la d'accorduma ci parité.
Waaw, indi ko.
Wax tamit war ngaa.
Indi loolu.
Maanaam xool li maanaam bul wax ni rek ndax bëgg a wax.
Waaw, incha.
Parité, man damaa gëm li muy yàq moo ëpp li muy defar. Xam nga tey Ablaye Wade demoon na ba jël jigéen ñi dugal leen ci armée bi. Xam nga jigéen dafa am handicap boo xam Yàlla moo ko bindaalee.
Mooy lan?
Handicap, jigéen day gis règle.
Waaw.
Jigéen day ëmb.
Mais gis règle ak ëmb, non, gis règle.
Ba ma pare.
Dadul yomb, Alaaji Maa, dama bëgg nga xam ni gis règle ak ëmb du feebar.
Waaw, du feebar.
Je parle sous le contrôle des médecins, bien sûr, du feebar.
Non, du feebar, mais jigéen am na nu muy gisee règle, yenn liggéey du ko mën.
Étape la. Non.
Loolu.
Mais état ma ne Xoolal.
réalité la. Du lu ñuy lambatu. Jigéen dina règle douleur boo ko amee tey mënoo liggéey yenn liggéey.
Non, mais comme nga xëy sa bopp di metti.
Waaw, mais déglu, mais déglu.
Góor ñi mën ngeen xëy seen biir di metti.
Waxtaan bi nag balaa neex nga déglu, bu dee da ngay déglu.
Ne dañuy tàggale.
Lu clair la, jigéen Yàlla du koo bind muy gis règle, di ëmb, di tollu diggante. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon am na liggéey yoo xam ni xoola bu yeboo ngeen jàngee ci France ak lu ngeen ma diplôme yu ngeen mën a am, am na liggéey yoo xam ne jigéen mënu ko soxla.
Exemple.
Dama jox la benn exemple. Parité moom, li ma la ci argumenté bari.
Jox ma exemple ci liggéey yi jigéen yi mënul.
France gii ñu gis, France ci ex boo jàngee xoolal, non, bari na.
Non, jox ma exemple ci jigéen liggéey yi jigéen yi mënul. Jox ma exemple ci liggéey ban exemple?
Jigéen mënul def liggéeyu militaire, nañu wax dëgg.
Xam nga loolu frustration bu nga xam ne yéen ñi yéen a ko am.
Ñaata góor, xam nga dafa am liggéey yoo xam ne, waaw, non, amuñu, dañuy waxtaan rek, xam nga comme jàngat la, ku ne sa xalaat ngay wax tamit.
Parce que léegi on non, xoolal, dañuy jàngat, mais nag jàngat gi ñu jàngat te mu leer, Alaaji Malick, constat bi mu ngi nii.
Waaw.
On a montré aujourd'hui que jigéen ñi ñoo gën a compétent ci branche yëpp.
Non, xam nga compétent moom dépendre ci góor, dépendre ci jigéen.
Loolu moo waral waa léegi
Compétent mu ngi dépendre ci niñ la yare ak niñ la préparé ak formation yi ñu def ci yow.
ak capacité yi Yàlla def ci yow. Mais intelligence, doo dégg ñu naan jigéen moytul xel.
Waaw. Non, dañuy wax rek.
Donc suñu xel moom buñ ko fuñ ko.
Alquran li mu wax mooy inna kaydakunna azim, loolu jàng nañ ko ci alquran. Yàlla neen jigéen ñi dañoo bari pexe, mais pexe yi jigéen li ci ëpp presque, bugguma ko wax sanu yaay lañ, mais du pexe yu jub, nañ ma baal.
Waaw.
Xam nga li ma wax mooy boo nan lañ lay indil yooyu, bugguma ci dugg, day beneen aspect la. Maanaam Sénégal dafa am diine, daf fi am doole, dafa am loi yoo xam bu ñu koy voté, man li ma gëm mooy nañ ci sëdd cër diine.
Non, mais sedd nañ ci cër diine quand même, Alaaji Malick, sedd nañ ci cër diine.
Di waa déglu ba ma pare, déglu ba ma pare. Man de li ma gëm mooy, xam nga jigéen ci lañ koy xaar, soxna si, bu ñu bëggee dégg dëgg, mooy bu amee 18 ans, 19 ans, nañ ko wutal borom kër bu baax, mu yar ko, fexe mu am doom joo xam ne dañ koy tudd. Ñiñ fiy tudd tey ñu nekk ay jigéen, ku mel ni ay maam Fawade Wele, ma soxna maam Jaara Buso, ñooñu tey ñoom la ñuy wax ñooy suñu ay référence. Te ñooñu nekkuñu woon ñoo xam ne dañ daan génn ci mbedd mi di wili pande seen bopp. Mais jigéen ñi nañ ko wax te dee.
Nan la ñu génnee wili pande suñu bopp?
Sénégal li fi am léegi tey, waa déglu rek, bàyyi ma, waa may ma tuuti, waa déglu rek ma wax, waxuma la yow, mais ñi ëpp ci jigéen ñi tey ci Sénégal, majorité bi, ñi ci ëpp xam lu ñuy defam, ñi ci ëpp ay fecckat lañ.
Kon man maa ngi wili pande sama bopp nii.
Fa leen fekk seen awra yi, déglu ma wax la, loolu foog ñu wax ko, ñu ngi agressé góor ñi guddeeg bëccëg ci bus yi.
Mais góor ñi ñoo ñu dàq fecc. Troupe de danse boo gis góor a ko jiite. Troupe de danse boo gis góor a ko jiite.
Yaa ngi dégg, ci bus yi di agressé nit ñi ci place yi. Léegi mënatoo dem fenn, bu dee yow bëgg léegi foo dem sax, école yi sax boo demee ji da ngay gis jigéen yoo xam ne day sol daggit. Sénégal dafa dëkk boo xam ni dafa am ay réalité il faut réalité yooyu bu ñuy voté yenn loi yi ñu koy xoolaale.
Mais xam nga loolu di nga ma waa léegi bàyyi ma ma wax. Waaw, foog ñu mais
Yaa ngi dégg, te parité moom amul fenn. Man Ablaye Wade bokk na ci lim ñu gën a tooñee mooy parité gi mu voté. Man boog honnêtement, man loolu lu ma naqari la.
waaw. Loolu sa point de vue la. Mais ñun étant jigéen bokk na ci lim ñu gën a sargalee muy parité gi.
Waaw, sama point de vue la. Waaw,
Donte que ni daf ko déglu, waa bàyyi ma, donte que ni daf ko officialiser rek, mais bu ko waxul woon it ca la ñu jëm.
da leen ko doon naxee rek.
Parce que tey ah kenn du gis nen ni ku gis nen ni nene ngi ngeen bëgg ko, macha Allah, parce que bëri ko ci mbàttal moom buux mu dem, buuxul mu dem. Ngeen bëgg ko dinañ am, ngeen bañ ko bëgg dina am, parce que compétence yi ci boppam moo ko gis.
Non, dëgg la. Non, jigéen ñi
Gis nga fu nekk dañ fa montrer suñuy compétence. Tey police bi ki ko jiitee jigéen la, te parce que dafa montrer compétence am moo tax mu jiite ko.
lu baax la, loolu kay apprécier nañ ko.
Tey premier ministre bi nit amul lu muy teg ci deram lu dul mu ngi liggéey. On n'est pas là pour faire la politique.
Kooku moom kenn amul luñ koy wax. Man honnêtement, man
Waaw, pour te dire non xam nga, donc si on n'était pas capable, te pourtant premier ministre ak ñëpp ay jigéen lañ.
non, ñi jigéen loolu mënatul ne àdduna bi ñu ngi ci 2014.
Non, juste non, xam nga da nga ni non, da nga ni sànq parité bi moom baaxul, da nga ni sànq parité bi ànd du parce que ñun on n'est pas compétent, peut-être dañuy feebar, dañuy kii. Nee naa la sànq ni la règle yeeg ëmb gi du feebar, période la. Nit dafay ëmb ba dem wasin, xëy liggéey, guddi gi mu dem wasin. Y a pas de problème là-dessus.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Jël congé maternité am comme ñu ngi koy jëlee ci ëmb.
Waaw, boo mayee tuuti foofu ma ñëw. Gis nga jigéen même bu ëmbee dafa am benn deret buy génn ci moom. Loolu ñu jàng diine xam nañ ko, deretu gësin lañ koy wax.
Non, waa
Deret boobu di génn ci yow da lay handicapé pour nga def yenn activités yi, soxna si.
non, cela dépend des personnes, cela dépend des personnes.
Est-ce que xam nga li ma wax? Non, déglu rek ma wax la. Xam nga gis nga soxna Yàlla mu Yàlla.
Alaaji Malick, cela dépend des personnes. Am na nit ñuy ëmb, wuy ma, dama lay wax, am na ñu, billaahi je te dis, ah am na nit ñuy ëmb ngoon gi ñu wasin toog 2 jours ñu ni cocc coccaaral.
Waaw, d'accord, mais ñooñu bariwuñu, ñooñu bariwuñu.
Am na Yàlla ñu mu may ñooñu lu mu may. Waaw, donc pour te dire
Ñi ëpp ci jigéen ñi bu ñu ëmbee dañuy am handicap, yenn liggéey duñ ko mën. Am na yenn poste de responsabilité yoo xam ne boo ko joxee jigéen, jigéen am na foo xam ni dafa xaw a faible. Am na loo xam ne mënu ko.
non, ya non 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 non, là c'est là où je ne suis pas d'accord, c'est là où je ne suis pas d'accord.
Loolu Yàlla moo ko nature la bu Yàlla bindee jigéen. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Loolu ku ko bëgg a dindi, ku ko bëgg a dindi, diine moo ñu ko wax. Ay textes yu clair la, mu ngi ci l'islam.
Waaw,
Yàlla wax na ci alquran ni ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Loolu ay alquran la. Góor ñi ñoom laa gën a favoriser ci jigéen ñi. Loolu kenn mun ñi interprète di wax leneen, dañuy wax li leen neex. Aaya bi loolu la indi, baatu xawaama la indi ci arab. Te xawaama xam nañ ni mooy force, soxna si.
mais waaw
Bàyyi ba ma àggale, ndax man comme damay wax ci diine tamit, ñi may déglu ñu xam ni li may wax ci diine laa ko teg.
ah
Li tax mu bind góor génne ci jigéen moo lay wan ni góor moo ëpp force.
waaw,
Loolu c'est naturel, kenn mënu ko dindi.
mais am na
Léegi nag ñu ñëw ci lan? Ñu ñëw ci lan? Jigéen, ndax jigéen bu am compétence dañ ko war a bàyyi? Non, d'accord nañ ci man ak yow, jigéen kenn waru ko bàyyi rek mu continuer ci lim ne dañ ko war a boole ci société bi. Loolu d'accord nañ ci. Mais nag am na poste de responsabilité yo boo ko joxee jigéen, xoolal, gis nga bu affaire bi jaxasoo rek mu perturbé wu.
voilà léegi
Lii maa la ko wax.
ba tey yéen ñi yeyoo kon poste de responsabilité yi moo tax Yàlla dugal leen ci kër, jox leen ci seen responsabilité ñaar ba ñett ñeenti jabar, ngeen war leen a yilif, muy polygamie.
Waaw, ñeenti jabar.
Waaye ni ngeen koy defee tegoo leen ko ci yoon.
Waaw, léegi nag polygamie.
Ndegam kër ga ngeen mënta diriger, Ah.
Léegi polygamie dinañ ci waxtaan. Xam nga polygamie moom diine moo ñu ko sant. Ñun tantuñu ko suñu bopp. Yàlla moo tracé. Li ma lay wax rek ci Yàlla, doole ji mu jox góor ñi ci kaw jigéen ñi. Dégg rek ñu waxtaan léegi ñu jubóo.
Bañu ñu ko ah.
Waaw, Yàlla moo wax ci Alxuraan nii. Xool Yàlla bi muy wax ci affaire jabar, ñaar la commencé. Masna wa sulaasa wa rubaa. Mu ni wa in xiftum alla taadilu nag fa waahidatan. Aaya boobu bokk na ci aaya yi ma gën a neex nag. Ndax Yàlla nee na bu ngeen di takk na ngeen wut ñaar ba ñett ba ñeent. Xam nga loolu lu tax? Tey boo xoolee ci quantité, jigéen ñi ñoo gën a bari. Tey jii bu góor ñi kenn ku ci ne boo amoon benn soxna, jigéen ñi dañ fi naan xas duñu am jëkkër. Léegi Yàlla ci mandoom ak xam bu mu xam nit ak préparé bu mu préparé société bi moo tax mu ni na ngeen takk ñaar wala ñett wala bu ngeen mënta am ñaar ak ñett nag, bu dee ni mënu leen a mandu ngeen wut benn.
Dëgg.
Kon loolu ay condition la.
Ay condition.
Foofu tamit dinañ ci lancer appel. Tekkiwul ni góor ñi nga xam dañuy takk ay jigéen di leen fooye. Loolu l'islam waxu ko, diine waxu ko. Ku koy def sa bànneexu bakkan nga ko teg.
Véritablement.
L'islam dafa teg ay conditions yu wóor.
Waaw, limal ma conditions yi.
Waaw, conditions yi mooy da ngaa war a pare physiquement, da ngaa war a pare mentalement, da ngaa war a pare financièrement, da ngaa war a pare. Mais ñett yi kay ku ci pare war ngaa mën a am ñeenti soxna.
Waaw, léegi ma laaj la.
Yokk société bi.
Dëgg la, mais ma laaj la.
Waaw.
Ma laaj la.
Waaw.
Sénégal, ñi fi takk jabar ñaar ba ñett, am ko, mën ko, matal condition yi yëpp, ak ñi fi takk jabar ñaar ba ñett amuñu ko, mënuñu ko, mataluñu condition yi, ñu ëpp?
Waaw. Waaw, mais loolu
Non, wax ma rek, wax ma ñu ëpp, wax ma ñu ëpp.
Dinaa la tontu.
Non, wax ma rek.
Xam nga Sénégal.
Non, nee ma ñii ñoo ëpp. Wax ma rek pour ma mën a continuer parce que damay continuer.
Yoo xam ni kenn du ci tontu.
Non, damay bëgg Non, c'est juste pour te montrer que ni.
ko ma wax la. Non, xam
Non, mais xam nga maa war a argumenter nag bi par maa ay wax nga ba pare damay.
Man kay tere ma laa wax, waxal man, mais man li ma gëm laa wax.
Voilà, non, bàyyi ma ma ñëw.
Question yo piège la.
Voilà, non, du piège.
Bu ëpp xam nañ ni Sénégal.
Montage, non, déglu ma, c'est juste pour te montrer, Alaaji Malick, que Sénégal moom peut-être cas bu spécial la ñu am.
Waaw.
Parce que góor ñi fi nekk mënuñu ko, amuñu ko. Parewuñu ci benn boor. Jël ay jabar rangale, ñooñu teguñu ko ci l'islam. Donc buñ nee nag buñu waaw, bu ñu indee diine A, dañ ko war a indi B.
Loolu teguñu ko du ci diine, du ci ngor, du ci
Ñooñu tamit yat war na dal ci kaw seen kaw.
Dëgg la, yonent bi li mu wax ci góor gu jeng bari na. Gis nga l'islam dafa équilibre. L'islam moom buy wax day sóoraale ñaar ñëpp, day sóoraale ko góor ki, sóoraale ko jigéen ki. Yonent bi nee na góor ñi nga xam dañoo jeng yowmal xiyaam, bu ñuy dox boo leen séenee di ñëw nga xam ne ñii dañoo jengoon. Ndax dafa am forme bu leen Yàlla di bindee boo xam boo leen xoolee xam ne ñii dañoo jengoon. Loolu kenn waxaale ko jeng.
Loolu jeng benn la, mais ñàkk koo mën.
Waaye nag Attention.
Takk ñeenti jabar, guddi gi jot nga nekk ci may ga yeeg dibiteri yi di reer rek ci say jabar ñuy souffrir. Loolu lan la ci l'islam wax?
Kii ñaan deful dara. Kii ñaan kooku bu ko neexee ñaan, mais yow mi ñuy ñaan yaa war a xool ba xam pare na pour pare na pour yor kii.
Déedéet. Déedéet. Ah, yow yaa ngi ni ñun am na pa yow yaa ko fi wax sànq, nee nga am na situation xam bu ñu tollee dañuy perturber. Yéen ñi ñëw def seen costume cravate, bëgg ñoo ñaan, ñun koy duñ ñëw di chercher ndax am nga am amoo. Yow mi am sa fit kay assumer rek.
Xam nga li ma la bëgg a wax mooy yow mii mayee sa doom, yaa war a xool ki nga koy may kan la.
Waaw.
Xam nga faute bu bari ci parents yi la. Parents yi ñoo war a jël seen responsabilité. Nit costume ak cravate war tax nga may nit ki jabar. Nit ki da ngaa war a xool jikkoom, xool ba xam am na diine d'abord. Ndax nit bu amee diine rek am jikko ju baax.
Dëgg la, loolu moom dëgg.
Waaw, léegi nag bu dee ne yow Sénégal léegi nañ wax ne dëgg, parents yu bari xaalis lañ gëm. Boo yoree oto bu rafet, jigéen ñi gëmatuñ dara, xaalis lañ gëm. Boo ñëwee sol sa cravate, yor sa oto bu rafet, ñu jàpp ni yow mi am nga jikko. Ñëw nax leen. Loolu moo fi am. Mais buñ delluwaatee ci mag ñi niñ daan maye, mag ñi bala ñu daan may kenn dañ lay xool fo yow yaay kan.
Waaw.
Yow ban askan nga bàyyi ko, yooyu yëpp dañ ko daan
Waaw, est-ce que yaakaaroo ni kon tenant compte ci li nga wax nii, xam sénégalais ni mu mel, ah, ak lépp laal ñàkk diine gu xawuta mat yeeg, ah, lépp bëgg a mbubboo diine gi te au fond de ñoom gëmuñu ko, yooyu yëpp, est-ce que ñoom polygamie valable na ci ñoom?
Waaw, mais attention, polygamie valable na ci képp kuy ab jullit, na leer. Ndax ah verset Coran waa déglu.
Mais valable ci ku ko mënut.
Waaw, ku ko mënul wax naa la ci Xanaa moom benn jabar sax valable ci ku ko mënul.
Condition yi si et seulement si.
Waxuma lay polygamie, mais nit ki bala ngay takk jabar da nga ko, l'islam dafa am condition yu teg ci pour nga war a mën a am jabar. Mooy da ngay yow da ngay wér, man koo wodd financièrement ma nga taxaw, physiquement nga pare. Loolu l'islam daf ko daf taam da ci wax. Xëy na temps bi duñu ko may.
Waaw, dinañ ci ñëw, dañ ciy ñëwaat. Comme que tey journée.
Li ma la bëgg a wax mooy Mais nag góor gu wér, Yàlla may ko kartan, mu nekk koo xam ne nii yor na, mën naa yor ñeenti jabar. Li ko l'islam encouragé mooy mu wut ñeenti jabar. Xam nga lu tax? Yàlla moo ñu bind, moo ñu gën a xam suñu bopp. Yàlla daf ñu bind fii, Yàlla nee na wa aqrabu ilayhi min hablil warid, maa leen gën a jege seen buumu xol yi. Kon Yàlla moo ñu gën a xam société ni muy doxe. Yàlla moo ne takk leen ñeenti jabar, ndax bu ngeen ko defee société bi day am équilibre. Sinon bu ñu ko deful, jigéen ñi dañ fi ne di jaay seen bopp, di taxawaalu. Ndax nit ni ko Yàlla bindee, nature bi ko Yàlla bindee dafa nekk nature boo xam dafa war di sëy. Bu amul jëkkër day dem wuti ko feneen.
Waaw.
Waaw, loolu il faut mu leer.
Mais takk bi résoudre mbir mi, takk bi fajul mbir mi, takk bi leneen la indi. Loo xam ni bala ñu ciyee ñëw, dañuy xool sénégalais yi nan la ñu gisee journée internationale de la femme bii ñu def pour sargal jigéen ñi, pour ñëwaat ci violence bi.
Waaw.
Gisewu ma ko lenn lu dul sargal jigéen, te loolu ñun jigéen ñi dañ cee war a kontaan daal. Ki ma ciy njëkk a sargal nag mooy sama yaay booy, ndax jigéen moom bu toogee rek ba nekk ci sëyam, macha allah, ba Yàlla may ko si njaboot, njaboot gépp macha allah di dund ci condition yu baax, kooku jigéen jar naa sargal.
Bërki démb dong la màggalu Maam Jaara Poroxaan, ñëpp gis nañ lim fi def ak Maam Fàddu Wele, ñoom rek doy nañ exemple ci jigéen ñi.
Li ñuy def nii sax, waaw, bon, moom moo ñu ciy poussé nii. Doonu loo xam ni mooy lool, waaye xam nga rek boo nekk ak sa waajur bu baax, lu mu la digal da nga koy war di def, parce que njariñ rek nga ci fekk.
Maanaam Sëñ Tuubaa sax da koo jàngale. Jigéen moom mooy fondement àdduna. Bu àdduna baaxee jigéen ñi la, bu àdduna yàqoo jigéen ñi la. Maanaam daal nañ topp ndigal bàyyi tere. Sëñ Tuubaa sax nee na ku teggi yoon ku ne fii fan rek, fii fan la rek ngay mujjee.
Te góor boo gis jigéen a ko meññ. Kon nag garab gi meññ dafa war a laabiir, garab gi meññ dafay yërëm njabootam, garab gi meññ dafay yërëm la mu meññ, te mu ngi ci jigéen, ndax mooy nàmpa, te nàmpa soow la, te soow deret la. Deret ji Yàlla transformé def ko meew ba mu weex, xol ba muy tàmbi Yàlla na weexe noonu, xol ba muy jógee Yàlla na weexe noonu. Jigéen nag dafay am wujj avant mu sëyi, du caagi nag sa jëkkër takk ngay door a am wujj. Buñ la takkee rek am nga wujj, buñ la takkul am nga wujj. Góor sax dafay wujj.
Daa dafa su ma banqué moom daal daf may ñeewantal, ku ma ñeewantal la, ku ma bëgg la wax neex Yàlla, ku ma ñeewantal la. Bëggul dara lu ma jot. Su ma feebaree sax si néegam laa ñëw dallu see, damay bàyyi su ma néeg soxna ñëw si néegam, du nelaw, damay toppatoo ba bët set mu door ma jox xaalis na ma demal hôpital, affaire yooyu.
Yëg sa bopp rek si sama yaay, xam nga jàmbaar la, muñkat la, toppatoo na njabootam, lu mu am jox na njabootam, dañ koy ñaanal rek incha allah waaw.
8 mars bi maay ñaan yokkute ba mën a dimbali sama yaay. Xam nga sama yaay dafa baax na, bëgg na njabootam, lu mu am yéene na ko njabootam.
Gis ngeen ni nit ñi sénégalais yi gisee li nga xam ne ni mooy journée internationale bi nga xam ne jigéen ñi lañ ko jagleel, ñu war ci wane suñu bopp, yëg ko daal. Ah laaj voilà, donc ñu ngi nekkoon ci point bi nga xam ne nii mooy les violences faites aux femmes. Suñ ko mënee wax loolu pour lan?
Xam nga violence moom, soxna si, bu ñu nee moo violence rek baaxul fenn.
Faites aux femmes.
Waaw, d'accord, dinaa ci ñëw, mais dañ lay indi violence. Maanaam violence baaxul ci góor, baaxul ci jigéen. Ku koy def te tamit wax naa la ni la man chaque jour wax ci diine laa koy delloo, ndax moom laa gëm. Moom laa gëm.
Ñun ñi ñëpp moom la ñu gëm. Ñun ñëpp moom la ñu gëm.
Xam nga vous les intellectuels la.
Non.
Non, dañuy waxtaan, may ma tuuti rek.
Waaw.
Waaw, xam nga yéen intellectuels yi benn problème mooy am, moom ngeen am. Maanaam moderne bi ngeen di wax nii, diine moo leen ci jiitu.
Waaw, mais da ngay teg foofu yow xam nga problème bi mooy non, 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 ñun ay jullit lañ.
Waaw.
Ay jullit lañ te ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi def suñu waaw.
Julli du woor
Waaw, ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi ñu yar ci saraatal mustaqim lañ koy waxee noonu.
Il faut nga gëm philosophie l'islam.
Yow peut-être islamologue nga, donc c'est bien normal que nga kii, mais bul wax ni ñun ñu intellectuel bu ñu classe
Yéen a ngi woor, mais il est temps coono bi ngeen di def ci ay philosophie di ko jàng, ngeen jàngee ko l'islam pour xam seen société ni muy.
Non, mais
l'islam daf leen a prévoir lépp lu ngeen war a jàngi feneen fekk na l'islam wax ci.
Mais comment philosopher en l'islam? C'est un philosophe qui l'a écrit.
Maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Yàlla nee na amul dara loo xam ni yéen a ngi koy tudd ci société fekkul man préparé naa ko ci l'islam. Kon loolu dinañ ci ñëw ci yeneen i émission.
Jullit lañ de.
Waaw, l'islam Benn émission islam et la vie.
te gëm nañ Yàlla. Waaw.
Ni ñu ko war a considérer. Gis nga violence, soxna si, violence baaxul ci góor, baaxul ci jigéen. Mais nag gis nga maanaam waxtaan wax dëgg ci la. Ni góor ñi nekkee di def violence, noonu la jigéen ñi nekkee di def violence. Ñaata jigéen ñoo fi rey seen jëkkër? Bari na. Ñaata jigéen ñoo fi posone seen jëkkër? Ñaata jigéen ñooy dem ci sëriñ, ñu sëriñ jox leen affaire boxaaba, ñooy jox ko seen jëkkër mu dee.
Mais yooyu yëpp ay violence la. Kon violence bi ni mu nekkee ci góor ñi noonu la nekkee ci jigéen ñi.
Voilà.
Baaxul fenn nag.
Baaxul.
Violence moom baaxul ci société.
Waaw, mais da nga wax loolu, ma tontu la ni la.
Waaw.
Barki Dembo Ndiaye dégg nañ fi am na ku góor ku dóor jigéen ba jël ko tëmbal ko ci balcon.
Loolu Loolu baaxul.
Ñëpp dégg nañ ko. Barki Dembo Ndiaye am na xale boo xam ne Ndey Selbe, ñuy waa këram au passage, suñu xel du mës a jug ci ñoom. Ah, violence a tax ñu violé ko, jamate ko. Ñaata fan nga dégg ñu ni nit ñu ngi koy violé? Loolu jigéen a koy def. Te loolu lu tuuti la, xaaral ma ñëw.
Waa léegi
Lan moo gën a metti nga takk sa jabar ci bi muy xale bu ndaw, xamul kenn ku dul yow, dundaloo ko, joxoo ko mu lekk, tegal ko ci ay xas, ci violence verbale, ñu ko fa ñukk dem takk keneen, di leen jaxase nag ba ñoom ñuy xëppante asi wala di defante quoi que ce soit. Gis nga góor ñi, yéen da ngeen am responsabilité. Yow wax nga ko.
Loolu moom dëgg la.
Ah, da ngeen war a yilif kër gi. Jigéen defuñu ko pour ñuy dóor, defuñu ko pour ñuy saaga. Te je crois que dinañ juboo ci point boobu. Mais comportement boobu ngeen am ko à l'égard des femmes, pourquoi? Te on constate que de plus en plus fii ci Sénégal lañ ne, fi la ñuy mën a jël exemple. Yéen jigéen, góoru sénégalais yi ak si liñ ko sañ a wax bien sûr, dañoo violent, dañu am tendance di gën a exercer seen violence. Loolu pour lan?
Ñëpp xam nga lu tax dama lay wax benn affaire. Xam nga Sénégal, yéen, vous les intellectuels, da ngeen a yem Dakar.
Nous les intellectuels.
Waaw, gis nga Sénégal, boo bëggee xool Sénégal, xool ba xam jigéen, góor ñi respecté nañu jigéen wala déet, da ngay dem ci kër sëriñ si. Man Yàlla may na ma ci xëy na sant Yàlla, ci famille religieuse laa jógee. Man sama papa bari woon na jabaram, ñeenti soxna. Exemple la, te ci télévision laay waxee, ñëpp a tekki. Loolu ça dépend ci parent bi ba xam pare na wala parewul. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñaata soxna la moom? Cheikh Omar Fouti yu bari na. Sunu ñooñu ñooy suñuy référence, te ñooñu dañ daan takk ay jabar, mais dañ leen di préparer ba kenn ku ci ne dinañ la boo juree doom dañ koy tudd. Est-ce que li ma la wax? Loolu kon dafa bokk ci suñu réalité, dafa bokk ci suñu société, takk ay jabar. Ku ko man li ma lay encourager mooy nga dem defi ko.
Mën-mën gi moo sooxe, mën-mën gi moo sooxe. Yow moom xam naa ne soreegoo ndax xale bu ndaw nga, te man xam naa ne di nga dolli.
Man li ma gëm mooy diine, lépp lu mu wax rek mooy li baax. Lépp lu mu la ni def ko, sa njariñ a ci ne. Boo ko xamee, boo ko xamul.
Waaye dama ni
Léegi nag violence bi dinaa ci ñëw tuuti, ndax tamit góor goo xam ne da nga maanaam violence, nee naa la baaxul ci góor, baaxul ci jigéen. Mais góor goo xam ne da ngaa takk jigéen di ko torturer, bala ngaa faatu da ngay am problème. Bala ngay dee da nga koy gis. Tey bari na góor ñooy gis tey jii ñu nekk ci jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat, trahir bu ñu def jigéen moo leen ko yóbbee. Loolu mën nañ ci citer ñu baree bari. Kon trahison moom baaxul ci góor, baaxul ci jigéen. Mais tamit jigéen tamit dafa war a fonk borom këram.
Non, xam nga le respect, non, damay ñëw ci loolu, alaaji. Wax nga lépp, ah, wax nga, non, da nga déedéet, non, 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 mënuma la wax loolu déjà loo bëgg ta wax, parce que dafa am benn philosophie déjà booy défendre. Ah, donc on n'est pas là sax pour vraiment wax ki ko, mais dañuy wax rek jàngat bi ni ñu ko jàngatee, suñ point de vue ni ñu koy jàngatee. Non, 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 pas féministe, jigéen la, je suis très fière d'être une femme, ah, mais pas que voilà. Donc mais damay jàngat, yow it ngay jàngat ci sa point de vue, man may jàngat, parce que fii lu fi waay di wax, sa responsabilité la engagé. Donc yow li nga war, li ngay wax, mënuma la ko forcer. Pour te dire tout simplement que ni jigéen, góor bu takkee jigéen daf ko war a suturaal, daf ko war a màggal, daf ko war a kii. Mais le respect aussi, tu ne penses pas que c'est réciproque? Tubaab nee na nit ñi dañ koy wax, boo respecté sa bopp, nit ki respecté la. Te yaakaar naa ne wax nga ko keroog, wax nga ko sànq, nee nga sa papa macha Allah boroomi jabar la woon te ñoom ñëpp a jaar yoon. Est-ce que du sa papa moo am respect ci boppam, ay soxnaam respecté ko, muy keneen ak keneen? Képp koo xamante ni nii yaa ngi engagé wu pour takk jabar, da nga ko war a mën mat ko, jël jabar def ko ni sa yaay, def ko ni sa soxna, parce que alaaji nag tey jigéen ñee aye.
Dëgg la, jigéen ñee aaye, d'accord. Mais nag société moom, comme li ma la wax rek, man ne man jigéen ñi, man ku fonk jigéen laa, ku respecté jigéen.
Waaw, dëgg la.
Ndax tamit diine moom boo ko amee di nga fonk jigéen. Waxuma nag koo xam day mbubboo diine, mais ku jàng diine xam ni yonent bi salaay sallam, jigéen ñi lim leen jox, faveur yi mu leen jox, benn diine mosu leen ko jox. Wax naa la ko suñ commencement wax. Te yonent bi daan na wax ni xuzu nisfu diinakum fi hadihi l xumayra. Maanaam yonent bi daan na wax Fatimatu biddaatun minni. Yonent bi daan wax Fatima ci sa dogit la ci man. Ndax yonent bi kon pour wax la ni la yonent bi daan na wax ni Fatima ni ngeen koy laaj seen diine. Yonent bi bi mu jógee ci xunt mi ñëw am ay problème, jigéen moo ko dalal. Xadijatun sakanat bil qalbi qailatan, xëy na loolu du fi xaj, mais Seydi Hadj Malick wax na ko, nee na yonent bi mu ñëwee ba amatul, ba am ba ñàkk confiance, maanaam dem ba commencé di patiner, jigéen moo ko dalal. Kon jigéen kenn mënu ko sous-estimer, Yàlla moo ko yëkkati, mais dafa am fu mu yem. Loolu il faut mu leer, dafa am foo xam boo ko jig mënuñu yem. Man loolu laa défendre, te loolu laa gëm, te loolu teg incha Allah.
Ma bàyyi la nga tàggatoo sa.
Waaw, léegi ñu ngi ndokkeel jigéen ñëpp, di leen ndokkeel, di leen encourager, comme seen journée la.
Di ndokkeel surtout man sama yaay, ndax tamit jigéen la boo xam ni man dama ko bëgg lool, ma jàppale ci lu bari. Wax dëgg Yàlla, di nuyu sama famille yëpp, di nuyu mboolem jigéen ñi ñu doon seetaan, ñu comprendre ñu rek, xam ne nag ñun diine la ñuy défendre, te diine moom moo ñu tënk. Waxuñu pour contre kenn, waxuñu pour yëkkati kenn yëkkati kii. Yàlla moo tracé daal di jël ni yëkkati góor teg ko ci kaw jigéen. Loolu réalité la boo xam moo nekk ci diine. Ñun loolu rek la ñuy défendre. Di nuyu mbooleem ñu ñu doon seetaan ñëpp. Ak waaw, li ma leen di may mooy am na benn suñ benn xarit ndeysaan moo ko wayoon, benn bayit bu am solo, mu ne jigéen ju dul togg du fóot tey tontu wax tey taasu, nee na kii boo ko takkee mu tas sa kër.
Voilà, Alaaji Malick, ah yaay ñëpp, journée mondiale de la femme moom bu ñu ko waxee suñu xel yëpp day dem ci suñu yaay yi, ah suñu yaay yi. Donc di gërëm suñu yaay yi, di gërëm jigéen ñëpp. Ah man particulièrement tamit may gërëm sama yaay, ah parce que sama xarit la, ah foofu rek laa yem. Donc di gërëm yaay ñëpp, di gërëm yaayu Ibrahima Touré mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi ma jàkkaarloog, yaayu Moustapha Top ci beneen caméra bi, yaayu sama réalisateur di Modou Joxaane, yaayu sama maquilleuse bi nga xam ne nii mooy Binus, yaayu Ndey Fatou, ah yaayu Pa Omar Diop, yaayu Kadia, ah yaayu Kati Camara mi nga xam ne nii moom it moo nekk ci affaire yi café ak ñoom it seen. Donc yaayu équipe bu TVS Sénégal TV ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di sargal yaayu ñëpp, ah yaayu ñëpp. Vive la femme, na jigéen jëm ca kanam, ca kanam ak kanam.
Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na, dañu am fayda, dañuy am fayda, dañuy respecté sunu Sénégal. Ci àdduna potu ndaal la, ku ci naan jox sa morom naan.